Xarit yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di ziar, di leen dalal ak jàmm ci seen site préféré. Tey nag ñu ñëw seet si koo xamante ne defe naa kenn dootu ko présenté Sénégalais yi, muy sëñ Mamor Mbaye yoonu géej. Tey nag anam bi ngeen ko fekkee, defe naa ñu bëri taamuñu di ko ci gis daal. Dañ ko fekk tey muy sport, gannaaw buñ ko woowee mu ne nekkul këram, mu ngi plage. Ñu fas yi ñu ñëw rek fekk si ko fi ngir am ak moom waxtaan. Balaa dara, ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Waaw soxna si, maa ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateurs yi ne xam ne ñu ngi suivre Rewmi Info ak téléspectatrices yi, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, tey ñaan sunu borom yàggal ko fi, di feddaliwaat sunu kóolute ci Serigne Touba, di jaayantewaat, di jaayanteel mbooleem jullit yi, waaye yow rawatina mbooleem yoonu murit wépp.
Macha Allah. Démb rek naka noonu ci altine bi, ñu daal di rek gis ci yéenekaay bi nga xamante ni rek mooy Avenir Communication SA bi nga xamante ni Madiambal Diagne moo ko rek jiite, mu daal di def li nga xamante ni mooy benn article ci Touba, waaye daal di koy rek titré "Touba Mbacké, l'axe du mal". Mu def nag bruit bu bëri fii ci suñu réew. Ñu bëgg xam déjà ban jàngat nga am déjà ci titre bi mu bind rek.
Waaw soxna si, du lu ñu bett ci moom. Madiambal doon na nit koo xam ni moom noonu sëriñ bi la. Moo tax it Yàlla it fay na ko xolam. Mbooleem ku bëgg Sëñ Tuubaa noonu nga ko, bu ko yëgee ak bu ko yëgul. Li tax bettuñu ci moom ñun Madiambal, li ñuy bett ci moom sax mooy dara ñu wax dara ci Touba lu mel ne lu ñaaw dégguñu ko ci. Ci la ñu Madiambal di bett, ndax moom ku bëgg a déglu lu ñaaw rek na ngay xool journaux boobu. Waaye loolu ñun murid yi neen leen koy faje, ndax am na loo xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha du ko faj, wala bu ko dee faj neneen la koy faje. Ndax it Sëñ Tuubaa moom, képp ku ko léewtool def ko noonu, pare pour def ko adversaire, Yàlla ngay béral, ndax moom moo ko wax. Waaye ñun ni ñu ko mën a faje mooy moom dafa yor produit am di ko jaay. Madiambal bañ sëriñ bi. Murid yi ñoo war a am fulla, dolli sunu fulla, yokk sunu pas-pas ci lépp lu laal ci Madiambal ñu bañati koo xool. Journaux bi mi ngi koy jaay 100 francs. Ñun murid yi noo war a tànn journalu Madiambal wala nu tànn sëriñ bi. Man nag Yàlla dogal na sax man mosuma koo xool depuis muy bind ci yoonu murid lu ñaaw 2000 ak tey. Madiambal du dugg 6 mois yu mu waxul ci yoon wi naka sudut noonu. Te soxna si, ma la ciy wax leneen lu gën a pire loolu, ku bañ Sëñ Tuubaa la. Am na xale bu jigéen bu doon liggéeyee ci moom, da daan toog ci bureau, parce que moom li muy fesal ci biti sax wanewu ko ci journaux, sañu ko bind. Mais bu toogee bureau wala mu toog ak ay employé, day wax ci sëriñ bi, ci ku tedd ki, kàddu yoo xam ne nii dafa ñaaw, ba am soxna soo xam ne xam na ko ci xar kanamam. Fi mu ne nii may wax ak yow, da ko dàq, da ko dàq, muy sama wëllëre. Da di nag kuy dund Sëñ Tuubaa la, ba tax mënumaa tudd turam, mais da koo dàq ndax xam na ni li muy wax ci Sëñ Tuubaa neexu ko te du ko arrangé. Te xam naa ni xam na ni ndaw si mën na dem ba réagir, ndax ab murit lu ne mën nga ko koo wax. Fi mu ne nii man sama jëm, barke Sëriñ Tuubaa, fii ma taxaw, loo ma waxoon ma jéggal la, mais jëmmi sëriñ bi ci boppam lan amul sago, amuñu ko sago. Moo tax bi nga ma woowee, man ci ñeneen lañ ma xamee, man la maa ngi plage, nga ne ma fa lañ lay fekk, man leen ñëw leen, ndax nun bu nu tëddoon ba xaaju guddi di nelaw sax, nga dëpp nu micro ci Serigne Touba, nu am lu la mën a wax. Waaye li ma koy wax mooy waxuma moom kese, waxuma moom Madiambal kese, mais képp ku yorati ab télévision wax ci Sëñ Touba naka sudut noonu, ñun murit yi damay ñaan rek, parce que man awma capacité, awma maqaama di digal murit, ndax man maa ngi ñoom ñoo yem, noo bokk pas-pas, noo bokk ku tedd ki di ko dund. Sëñ Abdou Lahad bi mu fi teree am tux, dafa am naar bu nekk Mbàkke yor bitikam, ne moom day jaay li Sëñ Abdou Lahad di tere yépp. Sëñ Abdou Lahad daal di ne loolu ma doon tere day dëkk bi yépp jàppale ngeen ma ci. Am na nag ab naar boo xam ni ma nga ca Mbàkke yor fa ab bitigam, nee na moom da koy jaay, waaye maa ngi digal taalibe Sëñ Tuubaa yi ab almet képp bu ko fa kenn jëndati. Boutique ba daa mujj tëj, parce que tey na leeran Sénégal gi lu murid yi bokkul du dox, loo leen génne du dox. Dooleel sab noonu nag, ñun taalibe yi waruñu te ñun ku noonu Sëñ Tuubaa noonu nga nu. Muy Madiambal Diagne, muy journaux yi nga xam ne ñi ngi bind ci ko tedd ki naka sudut noonu, nanu xool nan lañ leen di boycotté. Am na yeneen journaux yoo xamante ne ni ay taalibe ñoo ko moom, ne fi lu mel ni 24 heures wala leneen ak leneen. Saa yoo ko xoolee gis loo xam ne day daas ak taalibe, Te Madiambal, yoonu murit du nu moroomam ak lu mën a ne ci ginnaawam. Ñun nag ni ñu gëstoo ba gis ne dàq na nit te xamul ne xam nañ ko, gëstu nañ ba gisaat ne dàq na beneen jàngkatu xasaayit koo xam ne da doon jàng xasida ci biir, mu ne ko fii doo fi jàng xasaayit. Moo tax ma lay wax ne la li muy feeñal ci biti moo ëpp fuuf ci biir, moo ëpp fuuf li muy wane ci biti. Ñun nag li nu mën a def mooy ñi ne ci ginnaawam, ñooñu ñu ngi leen di topp, te kenn ku ne di nga ci feeñ benn par benn. Tooñ na fi yoonu murit, ñu wax mu ne day sa jéggalu ji si Seex Lamine Bara. Too attaqué waat fi yoon wi, ñu wax mu ne day jéggalu ci Seex Sidi Muxtaar. Attaqué bi Seex Sidi bi Sëñ Muntaxaa di doog a toog xalifa rek, wax na ne am na daayira bu indi addiyee kër sëñ bi ba bëkk néegi nangam ak nangam ñoo ko jël nangam nangam. Te ak moomu dëkk ba mu wax ne fa la daayira bi jógee sax jaarut Tuuba. Loolu nag soxna si, ñun ay taalibe sëñ Tuuba lan, nu bokk réew mi. Attaques yi bari na trop, te nag gis nañ ne tey état bi am nañ ci ñoom it part de responsabilité, parce que tey ñun murid bu ñu ñëwoon tey taxaw ne dañ koy faji ak doole, te sëñ Tuubaa digaluñu loolu, ñu ne dañ koy faji ak doole rek, ñoom dañuy commencer bëgg réagir. Sëriñ Tuubaa mu la noonu, waaye maa ngi koy lancer message ne ko du dem. Tubaab bee ko ëppoon pexe fop, ñoom la mutee gouverneur président ñu nekkoon fi à l'époque, rey buur yi, rey kàngam yi fi nekkoon, toj Sénégal, dugg Bawol, dugg Kajoor, rey buur yi fi newoon, les 33 damel, tubaab bi rey leen. Ñooñu ñoo toog ba yàgg dal di jël Serigne Touba. Serigne Touba amoon na droit ànd ak 10 nit, waaye dana bu ma kenn topp. Samori bi ñu ko yóbbu Gabon, te man li ma lay wax, man dem naa foofu. Samori bi ñu ko yóbbu Gabon, am na ñu mu àndaloon parce que loi moo ko ko mayoon. Serigne bi loi mayoon na ko mu ànd 10 nit, waaye dana Ceerno toogal néeg ma, Cheikh Anta xaar ma, Cheikh Ibra xaar ma, ne ko ñëpp xaar. Moom tubaab bi ànd ak gàngooram. En effet, un détachement de 150 tirailleurs et de 50 espèces déposant 100 cartouches par homme, soit 20 000 balles, et mis sur pied, il pourra éventuellement recevoir l'appui des partisans, des chefs indigènes de tous acquis aux colonisateurs. Les frontières avec la Gambie sont fermées. Tubaab boobu defoon loolu, jël sëriñ bi yóbbu aw ak moom ci océan bii, fee la duggee embarcadère lañ ko jaarale, mu romb nii jëm Gabon, dem ba ci digg entre Conakry Dakar, ñu ne pexe bi gën a rëy mooy nañ ko faat loo waxtu. Sëriñ tubaab gedd bato bi julli ci géej gi. Tubaab boobu laa ko ni moo ko ëpp doole te pexeem sottiwul. La mutee mi nga xam ne moo convoqué woon Serigne Touba bureau Ndar, bind ay rapport am. Après avoir examiné certains problèmes relatifs à la colonie, le conseil a approuvé la décision des membres ci-dessus désignés d'exiler au Gabon le marabout Cheikh Ahmad Bamba, qui doit être embarqué le 21 septembre 1895. Une pension de 50 francs par mois, procès verbal numéro 1, délibération numéro 16. Ñu signé le 5 septembre, jox gouverneur bu Congo belge, mu jox gouverneur Congo français. Ñu ànd ak moom 7 ans 9 mois di ko xiifloo, sëñ bi mësta lekk. Saa su ne tubaab baa ngi tegi pexe. Madiambal, tubaab boobu moo la ëppi pexe te pexeem demul. Li ngay def du passé, du jàll. Te bu ma nee la du jàll, du jàll, parce que yow torox nga, yàqu nga ak ku ànd ak yow. Taalibe Serigne Touba bu ma seen saafonteeg yow nag, maa ngi koy ñaan na la bax, ndax merum Yàlla bu laal bu dalee rek day dal ca ña ca dend. Ñun am nañ site yu ñu mën a seetaan, lu mel ni Réew mi Info, nan ko xool. Buñ ci waxoon sëriñ bi naka sudut noonu sax, ñoom ñoo koy njëkk a dindi, démonter, démentir ko. Ay taalibe Serigne Touba ngi fi. Te yow Madiambal, looy jaay? Murid yéen ko ëppale fuuf, ka ko ka la ëppale solde boobu. Boo ñëwee murid yi fay la yow, te ka lay fay, barke Serigne Touba, day raam ak di raxasi bool. Serigne Touba jaral na ko ko. Kon réewande gii ngay jaay ak ñàkk worma, ku la gis sax xam ni santoo. Madiambal santul kanamam rek, parce que gis nga Yàlla bu la naree def nit ku bon, day njëkk a yàq sa kanam. Xoolal sa charisme moo dul baax. Yow waroo sax wax, kenn xamut lu muy nuróol. Est-ce que sénégalais la? Parce que man sénégalais yi ma gis yëpp, barke Sëñ Touba, dañuy yor ay der yu rafet, donte day ñuul, ah, signalement très noir de peau la ñuy yor, ba pare am charisme, bu ñu génnee nit ñi bëgg leen. Mais yow xam nga ne yow mii di wax ak man, bëggoo xëy sax yem ci photo Madiambal. Ku ko def umu barke Rasulaay, muy ko bon, di ko tekkiwut dara, di ko ñàkk fayda, di koo xam ni kenn nawloowu ko fii ci Sénégal, du référence, doo idole. Dalal nga bàyyi Serigne Touba, te nga xam ni saa yooyu jéem a dindi pas-pasu murit yi, yaa ngi dolli suñu pas-pas. Man Maam Mor nag maa la tontu, dëkk fii banlieue Dakar, juddoo fi, yaroo fi. Looy jaay, barke Seexul Xaddim, murit yi la ko ëppale. Na nga yaru, na nga dal.
Lii laa koy wax. Xam nga Moyel Crom ak Moyel Frère ñooy les deux commerçants yi gënoon a riche à l'époque, daan financé tubaab bi. Robert Arlo woo Coleman Thomas, moo woo Robert Arlo ni ko wëral ma Afrique sëriñ si am doole. Ñooñu am nañu newoon seen ginnaaw te duñu mën a moroom ma jambal. Ñu nekk ci sa ginnaaw ak ku mënti doon, parce que ay lobby ngay bokk, parce que sëriñ bi mënoo bokkoo ci lenn, jotoo ay financement di ko noonu ak li mu def ci Sénégal Sëñ Tuubaa. Te yow boo am bu doon da ngay bind lu baax, Masaalikul Jinaan a ngi nii, mësuñu koo gis nga bind ci lu rafet, mësoo bi bind ci université bi sëriñ bi naal lii sëñ bi def ci lu rafet ci lii am ci coronavirus bi. Ma ci masawu ñi ci loru ak ñëpp, di ñaan ñu gën a topp ndigalu médecin yeeg ak ndigal yi ñuy jox. Moo tax ñooñu ñun gisuñu nga bind ci, mais lu ñaaw ngay yàkkamti da gaaw boroxal ay kàddu, bu ñu waxee nga ne yaa ngi jéggalu. Sëriñ bi nag am na loo xam ne moom moo koy fajal boppam. Ñun bu ñu waree wax dinañ wax. Xam naa nag yi boo ko waxee ba pare di nga gis sax ku jël photoom ne Xaadim laa tudd mais ànduma ak Maam Mor, mais yooyu ñun comprendre nañ ko. Yooyu ñun ñu parce que léeg-léeg sax nga ne benn kilifa nangam doo ci wax, mu ne ah man de commentaire yi laay ragal, mais man soxna si commentaire yooyu laay bëgg. Fii ne bala maa kontaan, barke Sëñ Tuubaa, nit wax ma lu ñaaw ci site bi, après commentaire yi damay kontaan, damay xam ne ak gis naa noonu Sëñ Tuubaa bu ma seetaan. Man loolu laay jëkk wax, dama naan am na noonu Sëñ Tuubaa bu ma seetaan, donte nga jël sa force mën nga dindi sax sa tur, tuddoon nga tudd naka su dul noonu, tur yu ñàkk fayda sax, mais da nga naan Abdoulaat laa tudd, parce que site mën nga cee def loolu. Man su ne ma neexoon changé sama tur, su diw laa tudd, waaye Maam Mor Mbaye li mu wax ànduma ci te mu murit laa, loolu d'accord, man yooyu amul problème. Mais daal li fekk ma koy gën a gis commentaire yi, sama xol di gën a sedd. May remercier nag murit yoo xam ne saa yu luy jógee ñu taxaw, sëñ Mbaye Dieye Sylla, jàmbaar yooyu, ñoom sëñ Abdoulaye Diop Bichri, sëñ Ganna Mesere ak ñoom sa Ceddo Murit Sadikh, ñoom sëñ Bëgg Saliou Xelkom, parce que sëñ Fallou Gala Sylla, mën naa ko lim, mën naa ko lim, ay ñoom sëñ Moustapha Mesere, di ay jàmbaar yoo xamante ne Serigne Touba jaral na leen bakkan. Soxna si, barke Cheikh Ahmadou Bamba, barke Cheikh Ahmadou Bamba, maa ngi lay wax ne la ñun sëñ Touba rek lañ gëm, sëñ Touba rek lañ yaakaar. Ku foog ni mën ngaa wax ba pas-pasu murit yi wàññeeku, parce que attaques yi bari na, noo ngi seetaan lépp, réseaux sociaux yi ñoo ngi gis, mais yooyu yëpp amul lenn lu ñu ci metti. Li ñu metti rek mooy ka koy def ba pare, fi mu ne nii boo ko bëggoon a gis doo ko gis. Loolu mooy problème bi. Mais nag maa ngi interpeller l'État du Sénégal, lii ñu xool nan lañ koy saafaraa, ndax ku waxoon dara Macky Sall, président Macky Sall mi nga xam ne moom moo njiite, mais ba da ngay toogam yàgg rek dégg ñu ne jël si nan la, moom mën na ko bañ a yëg. Lan lañ wax? Dañ ne institution la, ah ñu ne mooy loo xam ne kenn waru ko laal. Waaw, mais ki ko may jàmm ba mu mën a am institution muy sëñ Touba nag, ah léegi daal ñoom dañuy toog ñoom di seetaan, ñoom état bi ñuy attaqué sëñ Touba, murid di génn di wax, ñuy attaqué di attaqué. Te tey bu problème naroon a am ñu ne waruñoo def nangam nangam nangam, kenn warta fajal sa bopp. Te ñun suñu sëriñ si ay ministre de la culture lañ, étiquette boobu lañ yor. Mais nag maa ngi leen di wax ne leen moom président Macky Sall bi mu nee na ñëpp tëddi 8 heures, ñëpp tëddi nañ. Sénégal nag maa ngi doog a xam ni Yàlla moom day santaane ñii di def, ñii di bàyyi, mais ndekete nit mën naa taxaw wax dara ñëpp def ko. Fi mu ne 8 heures bu ma taalee sama oto bi jëm télé ba, barke sëñ Bamba, ay muus rek laay dajal ak i policier ki gendarme, ñëpp def ndigalu Macky Sall. Président Macky li mu wax dañ koo def. Démb ba démb la kii ministre de l'Intérieur génn, Moussa Aly Ngouille Ndiaye, ne nañ takki masque. Xoolal nit ñi tey, koo gis am na masque, man sax am naa masque. Wax ji tax ma tekk, xam naa ni fii dara du ma fi wàll. Waaw, léegi ñoom comme mën nañ loolu, duñ ñu dimbali ñoom ñu wax ne journaux yii di wax ci sëñ Tuubaa naka sudut noonu, nan ko bàyyi, nan ñu dimbalee loolu waaye bala noo fajal suñu bopp. Te kenn warta fajal boppam, ndax ñun tey bu ñu lu ñu sëñ Muntaxaa santoon dinañ ko def. Yow soxna si, sëñ Muntaxaa, gis nga keroog bi muy ñëw Masaalikul Jinaan, xam naa éléments yi sax mën naa la ko jox nga boole ko ci booy monté ci bi muy ñëw Masaalikul Jinaan, gis nga ni murid yi taxawee. Ñooñu noonu bu xar bu waxoon tey, bu waxloo woon tey sëñ Basum sëñ Abdou Xaadir, murid yi ndigal li mooy yéen ñëpp soobu leen ci géej gi, barke Serigne Touba dina am tefes yu amul, dañuy xëy rek teg suñu njëg. Kooku nag bu melee noonu cim réew, est-ce que dafa war a toog rek nit di ko attaqué? Sëñ Muntaxa amul ku mu yemal puissance fi mu ne nii ci àdduna. Xam nga lu tax? C'est le représentant Dieu sur terre. Sëñ Muntaxa moo fi nekkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ki mu doon moo tax.
Sëriñ Tuubaa moo ne allamani rahmaanu fi safina bi anna nii xaddimu sil madina. Sunu borom ci gaal gi la ma wax ne ma maay xaadim rasul. Wàcc Conakry gii ne bara anilaahu la daa Conakry min kulli jaalibin ilal manakiri. Taxaw mbasam ca ay ca port ba fan yi daa fa jógee Côte d'Ivoire. Mu ne azaba anilaahu fi Grand Bassam xablul mubaarisid way ni xel basa. Xam nga genre ma jambal yi, bu ñu leen jëloon yóbbu leen Gabon, yóbbu leen Mayomba, ne leen xool leen lii la sëñ Touba daj fii, la def 5 at. Barke sëñ Touba Mbàkke, du ñu ñëw di wax, dinañ rusatee yëkkati seen mais xamuñu. Mais nag ko xamul da nga koy xamal. Baadoolo du jub gàcce dëpp. Te Sénégal ndekete ay baadoolo ngi fi yoo xam ni paax nduux yu bon yu tekkiwul dara, amuñu charisme. Xoolal yow, man ma jambal, xawma tur woowu sax nu ko nit di tuddee. Yow mës ngaa gis ko tudd ma jambal? Lu mu jamb mooy kan? Ki moo ñàkk fayda waay, na nga bàyyi yoonu yaa maa yettuñ la ko. Jërëjëf.